Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Auzubillah, bismillah, inna wali Yàlla. Asalaamaaleykum axlu lamb, seen doomu day organe borom yéene kaay mu ñëw indi leen suñu lamb mardi 18 janvier 2022. Gros titre nii la demee. Moom Baboy di doomu day Balla Gaye 2 wax na de ci carrière Balla Gaye 2. Moom Ibulaay moomee di bras droit Modou Lo atu na de kii di Ama Baldé. Moom Tonnerre moomee, gannaaw boobu amee ndam, wax na fu mu jëm. Suñu lamb wax na ci ki nga xam ne moo di Lac Rose bu écurie Fass. Gros titre yi noonu la demee. Troisième page, ñu dem fenêtre yi comme suñu lamb nu mu koy defee saa su ne. Ñu ne combat Ahmed Dem Jackson Senior, combat boobee présenté leen amateur yi dimanche bii ñu génn fële nga xam moo di sa Iba Mar Diop. Moom Assane Ndiaye moomee, gannaaw ba mu yëngalee Iba Mar nag, ñu ne moom mooy borom Iba Mar, mu dem arène nationale. Waaye suñu lamb nee na est ce que duñ ko woowee li nga xam moo di borom arène nationale, moom mi nga xam moo di Assane Ndiaye borom Bawol Production, ndax bu dee mobilisation bi rek réussir na ko de. Wu mbooloo bi wuyu si nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Giro Seras bu écrit door dooraat, ñu ne nag brouillé na de, brouillé na réseau ki nga xam moo di Nokia, ndax moom Giro Seras moom duma na Nokia, daan ko jël bu rëy bu amul benn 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 werante. Waaye kenn du Caatu Yoof aka kañ, moom nga xam ne moo di doomu Yoof, ndax moom Caatu Yoof moomee duma di kii di Youssou Ndour, am ndam ci kawam. Ñu ne nag Caatu Yoof moomee champion la de, champion la nag buy ñëw ca kanam, nañ ko bàyyi xel. Quatrième page, ñu dem Tonnerre, le dragon rouge de Pikine Mbooloo. Moom Tonnerre moomee, ginnaaw bu mu jógee ci ndam lu rëy fële ca Thiès, ci ndam lu am solo fële ca Thiès ci kaw ki nga xam moo di Laay Pythagore bu Rock Énergie, moom Tonnerre moomee wax na nag carrière am de, jafe-jafe yi mu ci dundoon yëpp wax na ko ne. Waaye nag nee na defet bi mu jëlee ci Moussa Ndoye, defet boobu nag moo ko indil problème yi mu am ci lamb yëpp. Defet boobu nag moo yàq lu bare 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 ci carrière am. Moom mi nga xam Tonnerre moomee loolu la xam le. Waaye nag moom Tonnerre moomee nee na nag pare na de, pare na pour bëre bépp mbër bu nekk ci lamb ji, pare na de. Moo di àndal la fa bàyyi ak ki nga xam ne moo di ngeer bu taay singa. Moom Tonnerre moomee wax na li tax ñaar ñooñu mu bàyyi leen fii. Cinquième page, ñu dem Baboy, le Mborodi de l'arène. Moom Baboy moomee di doomu ndey kii nga xam ne moo di le lion de Guédiawaye di Balla Gaye 2. Moom Baboy moomee ñëw na de, wax na ci Balla Gaye 2 nag lu yaatoo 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 ci biir cinquième page suñu lamb bi. Moom Baboy moomee mooy wax de, nee na nag ñu bari jàpp nañ ne Balla Gaye 2 fin de carrière la nekk, moom Balla Gaye 2 jeexal na ci lamb ji. Waaye ñi ngi nax seen bopp de, ñi ngi nax seen bopp, ndax moom le lion de Guédiawaye waajagul, waajagul laa la wax di jeexal ci lamb ji, waajagul. Te nag dem na si INSEP si entraîné, bis bu ñibbisee na waat sarax ci biir dëkk bi, dinañ xam ne Balla Gaye 2 dese na lu bare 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 ci biir lamb ji. Te ay objectif am ci biir lamb ji, moom Balla Gaye 2 moom dina ko atteindre, ndax gaynde la, jàmbaar la. Moom Baboy moomee ba tey wax na ci combat royal bi diggante ki nga xam moo di Modou Lo ak Ama Baldé. Moom Baboy moomee nee na combat bi nag nañ ko wax nag te dee combat bi xajul arène nationale. Arène nationale mënul continuer combat bi, ndax ñaari mbër yooyu kenn ku si nekk sa public yow kese xajul fa la nga xam moo di arène nationale. Ba tey moom la lion de Guédiawaye, suñu lamb may wax ci moom ne ñu ne turandoom di Balla Gaye 1, gannaaw bu mu wàññeekoo, papam di père Double Less, gannaaw bu mu wàññeekoo, ñu ne gisatuñ Elton, gisatuñ les deux ci wetam. Ñooñee ñëpp kat feeñ nañ nag ci kanam wetu ki nga xam moo di Balla Gaye 2 ci combat bi mu jógee. Sixième page, ñu dem. Gannaaw ba mu toogee 9 ans ci lamb ji amul benn benn victoire, moom Lac Rose bi écurie Fass, suñu lamb nag moom Lac Rose moomee nag mi ngi dos au mur nag, mi ngi dos au mur. Moom Lac Rose moom combat bi mu jëm nag le 3 avril diggante moo ko ama neex, ndam kese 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 moo ko ci war pour mën a defaraat yoonam, ndam kese la ci war a am pour mën a defaraat yoonam. Moom mi nga xam moo di Lac Rose bu écurie Fass, ki bëgg ndam ci combat ba mu jëm du kenn ku du kan, moom Eumeu Sène sot samba yo xaan bi ah kañ. Moom borom taay si nga moomee, suñu lamb xam la de ne moom nag deretu gagneur moo nekk ci moom, moom moo nga xam moo di Eumeu Sène. Loolu war a combat ba mu jëm nag ndam kese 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 la ci gis. Septième page, ñu dem Ibulaay bu xarañ loo, moom la bras droit du roi des arènes moom Modou Lo. Moom Ibulaay moomee génn de ci journal bi nag, wax na nag, nee na instant bi nag Modou Lo dañoo war xam benn affaire. Modou Lo moom fitu gaynde la yor, jàmbaaru gaynde la yor, moom mu nga xam ne moo di le roi des arènes. Ah kañ, moom Ibulaay mooy wax ba tey de, nee na nag même bu fekkee buntu kër Ama Baldé wala biir kër Ama Baldé la ñuy bëre combat bi, ñun tiituñu loolu, mën nañ fa dem jëflante ak moom, defar ko bagage, dem xooli leneen. Waaye nag dañoo bëgg sécurité lañ bëgg de ci arène nationale, sécurité bu doy doy lañ bëgg pour ñuy ñëw di seetaan si lamb, ñëw si jàmm, ñibbi si jàmm. Waaye nag waa du soufflé, ñu bàyyi nag Modou Lo Ama Baldé jëflante si diggam, dinañ xam kan mooy le roi des arènes. Ba tey moom Ama Baldé moomee sël bu ndaw, suñu la may wax ci moom, nee nañ 12 ans ci ginnaaw moom nees da ko jàppoon de, duma ko du muy métti, daan ko nag. Ñu ne défaite boobee nag moo changé li nga xam ne moo di carrière Ama Baldé, moo changé carrière na. Ba mu ci jógee ba tey moom Ama Baldé ma ngay tegle performance bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Su ma nee saraax ca huitième pas suñu lamb, da nga fay fekk kan? Moom Caatu Yoof ah kañ, doomu Yoof yi jóge ci ndam lu am solo ca nataal ya, doomu nday Elage jalgati la mu comme ni nga koy defee saa su ne. Jalgati la mu tey kan moo fa nekk? Ama Baldé moom solo bu ndaw moo fa nekk de. Nee na Modou Lo ñemewuma ginte cere ndawal ginte cere fall lay, waaye le 13 Modou dina xam ne ah sël bi màgg na léegi yëkk wi la. Yéen a kaay papa pëng, yéen a kaay tey maa ngi koy may le caméraman des caméraman, moom Jaw Fara, mën ci bii boor, mën ci bee boor, frère di la wax jëlal yaay borom seen doomu day organe moo fi jaaroon dem na wasalaam.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.